Àndal ba tax nga nekk numéro 1 ci lépp luy émission yi nuroog ak yi jéem a nuroog yéen, ndax toppandoo bi bëri na, waaye dafa am lu ñuy wax ci olof, dañ naan lii mooy lu pur, xam nga pur lañ koy wax, ak li nga xam ni përëm lay nekk, li or bi la, li ci des përëm, lu ci bëri përëm la. Ndax roy dañu roy du roog pur. Te macha Allah, yow dafa jafe nga dem ci émission boo xam ni ka koy jiite di ko taxawal dafa jox cër doomu aadama. Yow da nga jox cër doomu aadama, yow Pape Cheikh. Macha Allah, ku respecté doomu aadama nga. Yow doo invité nit ba pare di ko gundu xataal, di ko teg coono àddina. Loolu parce que da nga fonk nit. Na nit bu déplacé këram ñëw ba bàyyi léppam, bàyyi ay nalawam, yow da nga nekk ko xam ni dañ lay ñaanal.
Amiin, amiin.
Yàlla na la Yàlla téyel boppam.
Amiin.
Yeggal la foo xam ni yow sax da ngay jommi.
Amiin, amiin, amiin.
Jox la gudd fan gu wér.
Amiin, amiin.
Ay xéewal yu rëy.
Amiin.
Ba kenn Sénégal fii kenn du la fi ëpp doole. Loolu laa la yéene.
Amiin, amiin.
Di ko yéene si équipe de choc bi nag, parce que ni nga mel rek lañ mel. Gis naa garab mi li wax léegi.
Wallahi, wallahi.
Sama doom. Alors mon ami le spécialiste des NTIC la xawma internet, moom mbéri ñëpp leen di suivre. Bijou moom dafay da koy préparé toile yi muy dóor, nee nañ ma na nga wax ak Bijou. Bijou daal lay mel day préparé quartier général, day dóore rek. Ñoom Madou gis nañ leen, ñoom it kenn demuñu des. Ah, ak suma xarit, xëy na du ñuy gisee, du ñuy waxtaan, mais dama ko fonk, mooy Eva Tra. Ndax day yee nit ñi di waxtaan ak ñoom. Moom doy baan, maa ngi koy nuyu, sama xarit.
Mooy suñu opéra, xam nga Amérique am nañu opéra, ñun am nañu Eva Tra.
ak mami Waaw.
Waaw.
Ak seen xaw ma avocat la, xaw ma magistrat bokk ci yéen.
Waaw, mooy suñu avocat, waaw.
Waaw, seen juriste.
Maître Mine.
Juriste maison. Sama waay yàgg na nekk, daana ñëw tribunal. Booba ngeen nekk xale di rendre compte ci audience yi.
Waaw.
Yàgg nañu.
Wallaahi.
Ak sama rakk bopp nag, Babacar. Ne naa ko dama léegi daa kii de, ma ne ko doon naa ko bëggee. Alors yow moom il faut que di ma provoquer. Ah, pour rek mu mën a génne li ma yoree. Mais nag dama kontaan. Day fekk sama mbokk murit.